Asalaamaaleykum, comme li ma waxoon sànq rek ci tàggoo bi, mooy tey dañoo bëgg a seet si ki nga xamante ni mooy suñu secrétaire mi nga xamante ni tey jii, tey bu ginnaaw Yàlla bu ne Xodere peut que bu ne teg nañ benn tànk moom rek moo ñu puus. Tey ki nga xamante ni sonn na si gars yi, tey jii ku ñu wax ñu ne secrétaire, secrétaire Kaba. Kaba moo xam moom turee bëri pël la, ñii naan xawaa, ñii naan Kaba, ñii naan secrétaire. Kon daal na nga ko ñaax si secrétaire bi nga xam rek. Waaw secrétaire, tey noo dundee koor gi ak après koor gi ak sa gars yi?
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Xodere, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ziar, di leen baalu àq ci koor gi, di leen ñaanal jàmm, wér ak wérle, xéewal gu saawaan baawaan. Xam nga ba yéene bi ñu am Xodere ak yéene bu ñu am ci Goney Gunaas, fu mu bëgg suñu troupe bi egg fa ak suñu chaîne bi, yal na ko fa Yàlla eggal ci daraja ak Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp nag, di baalu ñëpp àq. Naa la namm naa la.
Kaba moom da nga koy laaj ndax Kaba lan la dundee Xodere ak lan la dundee xale Gunaas, ndax dañ ne Xodere ay xale Gunaas mooy comme ça lii sit la, bii tur la. Kaba lan la dundee loolu?
Ah, dañ koy dundee ak mbégte, kontaante rek, parce que ku ci nekk day ñaan ci li ngay nekk mu avancé. Ku ci nekk da ngay wax ci li nga nekk nga yëg ci sa bopp. Man yëg naa ci sama bopp ci Xodere, yëg naa sama bopp ci Goney Gunaas, parce que dañoo nekk ay xale yoo xam ne ay xale yu dynamique laa wax, ay xale yu Pastef, ay xale yu nangoo liggéey, xale yoo xam ne ci loo leen woo ñu wuyu la. Waaw, damay dundee ak ñoom daal mbégte daal ak contentement.
Waaw Kaba nan la dundee ak ndaw yi ñi nga xamante ne ñoom la jiite tey, ñu xool ñëpp bàyyi ñëpp ñëw ba sa moom ne ko Kaba yaay suñu secrétaire, ba ñëpp secrétaire bi moo wëy. Kaba nan la dundee ak loolu?
Ah, damay dund sant Yàlla, alhamdulilah, parce que comme Yàlla la ko nattoo, da ngay sant Yàlla rek. Dañuy dundee ak ñoom, neex na neexul, xam nga jiite yombul, jiite neexul, mais ñoom ñu nangu rek. Ah, di leen baaluwaale, di leen masaw encore ci koor gi ñu génn. Affaire répétition yi métti na, yuuxu yeeg, gëdd yeeg, kaas yeeg, mer yeeg yëpp ñu waroon def ci ñoom. Defuma ko lu dul bëgg lu baax, bëgg lu baax rek, affaire yi réussir rek a tax ma koy def, mais du kaa càggante bëgg a jiite moo tax ma koy def. Mais soo gisee nga nekk ci lenn, bëgg affaire yi réussir, fu ñuy tudd ñeneen ñu nga bëgg ñu tudd leen fa, noo bëggul noo gisee lu dul def lu baax, yuuxu leen, gëdd leen, def rek pour ñu ñëw, da nga koy def. Lu mu laaj dañ ko koy jox moom, moo tax rek mu demee noonu, mais du càggante sunu bëgg a jiite wala bëgg a gëdd nit moo tax.
Waaw Kaba da nga koy laaj ndax Kaba lan la dundee ak mbedd mi ak Kaba lan la dundee ak tey jii ñi nga xamante ni ñoo naan ko dina dem du dem.
Non, ñooñu dama leen di ree rek, dama leen di ree rek, seetaan leen, parce que nit ku ci nekk bëgg a def dara wala bëgg a egg dara, foo nga gis ŋaaññi, foo nga dégg ku naan la doo dem. Loolu yàgg nañ kaa dégg, budul ci lu ñu nekk sax, da ngay sag solo ba jekk romb rek ñu wax. Waxantuma laak nag nga ne ci média yi wala nekk koo xam ne yow da nga bëgg fi nga teg sa bët mooy fi ñuy dégg ñi gor yi baax ñu dégg la fa.
Waaw Kaba nan la dundee ak tey jii ñi nga xamante ni mooy waa mbedd mi, ak tey nan la dundee tey jii ñi nga xamante ni ñoo ne dina dem ak du dem?
Non, mbedd mi jàmm ak salaam lañ dundee ak ñoom rek, jàmm ak salaam, kaf foo ruube, xam nga mooy loolu. Man moom ambiance foo fekk damay ruube ak yooyu noonu, tooñ, xam nga. Mais mbedd mi ñu bëri dañ naan dem na demul, parce que baatu ginnaaw moom doo du tee yaa ngi koy dégg sa àdduna. Waxantuma laak ci lu ñu nekk de, mais sangu génn rek faw ñu wax ci yow. Sagam suñu sang bi la ñu bàyyilu asakma ak jàmm ji, ñun ñu xam ne tekkiwuñ dara tamit, kiiwuñ dara, mais dañuy sant Yàlla rek, alhamdulilah. Mais du tee ci lu ñu nekk chaque jour ñuy wane fulla ak fayda, lii la ñu nekk. Bët bu ñuy séene amaana ñoom ñu koy xoole, mais ñun lu ñu ñor mooy li ñu jug te dem di ko def, mooy ci li ñu nekk, théâtre beeg yooyu noonu, dañ ciy dem fulla ak fayda, xam nga, ak jom, ak tamit baat yi ginnaaw yooyu xëy na dañuy yokk, waaye ñun wàññiwuñu, parce que chaque jour dañuy dégg ñu ne ñi li ngeen di def ni doo leen dem, doo leen avancé, wala caaxaan moo leen tax ñu. Mais ñoom ak seen xel, ñun ak suñu philosophe, ñun suñu xel mooy nañ lu ñu yootu wala lu ñu opté ne lii dañ koy def, nañ ko def ci fulla ak fayda ak liñ ci yóbbu yóbbu ñu ci. À part loolu nag amul leneen, kaf foo ruube, xam nga. À part loolu ambiance mooy loolu daal, dund ko ci jàmm ak salaam, xam nga ñun moom dañuy bëgg.
Kaba nan la dundee ak artistes yi nga xamante ni ñoom la jiite, ñi nga xamante ni ndax neen jiite mbooloo mett na trop, ak tey ji ñi nga naan diw defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, ak lu tax moom secrétaire bi ak lan la si yëg boppam, ah, ak lu ko si neex ak lu ko si naqari.
Secrétaire, est-ce que doo du ma ko dindi sax jox ko keneen? Dafa metti, metti na, mettiwul, neex na sax laay, parce que ñi ma jiite au moins que comprendre nañ nu njiit mel.
Mais yenn saa yi du tee déraper day am. Ni ngay gis nit wax ak nit ki, xam nga, ba dënn yi tàng, mais suñu raisonné waatee dañuy xam ne carrément kii ci lu mu nekk dëgg la, wala lu mu bon bon bu dul secrétaire bi sax man damay def lu dul yoon ñu wax ma ko. Ku ma gën a laqal sonal ko moom, kooku moom bu ma baalul kenn du ma baal, muy tonton Aliou. Wallaay lancim, tonton Aliou amul lu ma ko, dama koy woo téléphone, xoola li nga def dara baaxu ci lii ak lii, critique ko, xoola wax rek ma coupé sax, moom ma waroon coupé de, moom mi ma woo man maa koy coupé, mais moom bu ma baalul kenn du ma baal. Ñeneen ñi moom samay rakk lañ, am ñoo xam ne ma ñoo fawandoo, am ñoo xam ne tamit dëkkandoo bu yàgg, xam nga, mbokk lay jur. Ñoom jiite bi dañ ma ko nangul. Lu ma wax yenn saa damay wax sax ne damay bàyyi, ñu ne ma doo fi bàyyee. Yaa ngi dégg, yow yaa ñu jiite, yow yaa ñu kii, doo fi bàyyee. Wóor na Yàlla damay wax ba kii ñu ne ma ñu indiwaat, surtout ku mel ne Babacar dañ ñëw naa ma dangay kii, xam nga, mbalaganteeg man indiwaat ma, mais du càgg ne dama leen bëgg a yuuxu wala dama leen bëgg a gëdd wala dama bëgg a dundee ak ñoom noonu, mais dama bëgg loo xam ne lu baax la, loo xam ne fi ñuy indi ñeneen ñi ñoom ñu jiitu ci daal, loolu kese la, amul leneen.
Kaba nan la dundee tey jii famille bi si wàllum théâtre? Ndax nee nañ théâtre métti na trop, boo gisee sa doom di ko def wala jiite des dara gis na nga siy sonn. Kaba nan la dundee ak famille bi noonu?
Famille bi sant Yàlla rek, di mention spéciale à sama yaay, parce que heure bu nekk yéen a ngi gis, heure bu nekk laay génn, fu nekk laay dem ak yéen, fu nekk laay ànd ak troupe bi, fuñ ma woo ma dem, fu ñu wax ne carrément jeu boo xam ne day tax artiste ñu xam ko rek, wala day tax mu li muy ci li mu nekk yëngu-yëngu bi gën a baax rek, maa ngi fa. Ñoom bu ñu ma comprendre rek noonu duñu baax. Di nuyu sama jabar yi, di ko sant di ko gërëm, parce que dañuy war a liggéey wala nekk ci togg yeeg yooyu noonu, dama koy bugg togg rek daw. Xam nga, mënoon naa ne carrément ne day mënoon na ne mën xam nga jaayanteeg man ci affaire de liggéey, mais fekk ko ci damay war a am nu ma ànd ak moom wala lu ma def ak moom ma buux ko daw nekk ci. Sama yaay comprendre ma, samay mag fekk si ma ci. Xam na ne lii dama ko bëgg te dama ci opté woo gis ci njëriñ daal, ñu bàyyi ma ci. Xam nga, su ma demee ñëw, voilà, mooy loolu. Deewul wax ji dina ñëw wàññi rek yooyu noonu, mais dañ may comprendre, xam ne carrément lii kat seen doom a ko bëgg, seen rakk ko bëgg, mais dañ ma ci comprendre daal, duñ am duma ci am benn problème.
Kaba nan la dundee tey jii nii, tey jii ñi nga xamante ni mooy parents acteurs yi, mooy ñi nga xamante ni ay acteurs lan nga dundee seeni parents tey ba ñu mën a tey ji am seen confiance ba yëkkati say doom, seen doom jox la, dénk la ni la demal ak moom?
Waaw, ñooñu sax ma naan dama naan yaay yi bu bëri dama leen di maamoo, ñoom samay maam lañ, samay xarit lañ, mairie koñ bi amul ku mu dul dund ak loolu ci koñ bi fii or koñ bi. Man dama naan carrément nit ki boo ko jàppee ni sa bopp rek da ngeen di nekk. Man kafal foo ree nga ñëw tey nekkoo mu jaral ma ma indiwaat la, parce que àdduna bi dañ ne jàmm lu jàmm daal moo ëpp lépp. Parents yi nag ñoom moom maag ñoom comme ay moroom, ku ci mel ni xam nga yaayu Babacar, kooku moom dama kaa laqal, dama kaa sonal. Ah, mère Thiam mooy loolu kal, xam nga moom tëgg la, man pël la, affaire kii bi day neex daal. Xam nga mère Balde doomam yi samay cousine lañ, mais ku ci nekk dafa jël boppam rek féetewoo ko ci man. Yaa ngi dégg, tey ku ci nekk ku ma jële këram rek ne ko man lay àndal day dem. Babacar yaayam day ñëw ma fekk ko muy nelaw, wallaahi mu ne ma demal yeewi ko, yow yaa ko soxla. Man ko bàyyi ma ne, mu ne ma demal demal, ma xëcc Saaliw noonu. Ku ci nekk famille buñ ne man la rek dañ koy bàyyi, wallaahi lazim. Te loolu dama leen ko koy sante, du càgg ne man jiite bi wala, mais dafa am loo xam ne dama ko jëflante ak ñoom ci lu baax, xam nga, ci yar ak yooyu noonu, parce que nit ki bu la lu la yar mayul rewande du la ko may. Xëy na niñ ma yaree ak tamit ni ma Yàlla def moo tax ñu nangul ma lu, mais maa leen koy sante lépp ñoom la def, parce que ñoom bu yombuloon ci ñoom amaana man du ma am fit bi di génne ku ci nekk këram. Babacar fu ma ko fekk dama koy jël yóbbu, jatu kajjaa ñoom ñëpp ku ci nekk fu ma ko fekk ci suufi tànk yaayam, wallaay bu ma ñaanee yaayam daf may bàyyi. Te heure bu ñu ñëwaatee bu yaayam xamee ne carrément ne kii la àndal, xolam day dal. Mais lépp rek ci yar bi la, di ko santeeg sama yaay samay mag daal, parce que def nañ ci loo xam ne ci man loo xam ne su ma gisee keneen jël ko di ànd ak ñoom, ñoom dañuy ànd ci loolu. Sant Yàlla rek, macha Allah.
Secrétaire ak projet yi, secrétaire ak li nekk ci kanamam, secrétaire yan projet yan ñoo nekk sa kanamam?
Projet yi de bu ñu nekk fii di lim fii la ñuy fanaan. Projet yi ñu teg ci wàllum Goney Gunaas, projet yi ñu teg ci wàllum chaîne bi may wax ak yéen Xodere TV, projet yi bëgg naa link aman am ak ñoom, am mu amante ko ci yeneen kii télé yi, yeneen média yi, xam nga, ba ñu xam ne carrément ne lii la. Bëgg naa tamit askan wërngal këpp, àdduna wërngal këpp xam ñan ñooy Xodere TV, Xam tamit ñan ñooy Guney Gunaas. Bëgg naa tamit fu Even Pro, fu nu mu tuddati, Marodi TV, ah, yeneen chaînes yi mag yi, yeneen kii jeu théâtre yi mag yi, ñu gis ne xale Gunaas ñu ngi ci ñoom ci lu ñu nekk. Nekkuñ ci yaafus, nekkuñ ci foo, ci lu ñu nekk ñoom, ñun ci loolu lañ nekk. Ñu fekk suñu ci loolu, ñu ànd ak ñoom ci loolu, liggéey ak ñoom ba Yàlla def, xam nga, fu ñu leen di woo ñun ñu woo ñu.
May laajte Kaba ak Babacar, ndax nee nañ ci biir koor gi lu tax Kaba sonal Babacar, lu tax Kaba tey jii nii lu mu wax mun a Babacar Babacar, pourquoi, lan la?
C'est que Babacar moo nekk ni koo xam ne dafa ñàkk jom. Babacar nee na du woor, te loolu duma ko bàyyee. Woor bi mu ni mu bëgg a ñàkkee jom ci kër gi duñ ko nangu. Moo tax xam nga rek ma sonal ko, lakkal ko. Naka jekk noonu la séeréer la, xam nga séeréer foo gisee foog da nga koy sonal, parce que séeréer mooy loolu, séeréer baaxul. Comme bu pël bi jëlee jiite séeréer bi rek mooy loolu, noonu rek la mënoon demee.
Yow tey ban épisode moo la gën a neex, ak bi nga xamante ni tey boo ko seetaan da ngay ree, ak bi nga xamante ni da nga koy seetaan mu marqué la, nga xam ne tey jii Kaba kat mooy suñu secrétaire bi, tey jii lii marqué na ko, lii neex na ko?
Bu ma gën a rey mooy bu nijaay bu Babacar lekkee xëdd bi ba nijaay génne di daanu jooy. Non, épisode boobu lu ne la, épisode boobu lu ma ko ree balaa ñu koy joué sax damaa ree bay bëgg a ree, wax du balaa ba bañ koy joué. Bi ma gën a marqué ba xam ne carrément bii joué nañ ko ci koor gi mooy bi ñuy nu mu tuddati, ba nijaay ñëwee jóge dëkk ba ñëw pour magale suñu ci kër gi. Boobu dama kontaan parce que Babacar dafa nekk ko xam dafa lakkale, amul kenn kum ragal, mais dafa ñëw, nijaay dafa ñëw, yaa ngi dégg yi muy def gën a wàññeeku. Mu nekk loo xam ne marqué na ma. Ak tamit ba nijaay di nu mu tuddati, ba nijaay di jël morceau bi di ko fomp, boobu tamit doon na loo xam ne mënatuma kaa muñ daal. Affaire yi daal neex na daal, dund nañ ko mbégte ak ambiance ak yooyu noonu.
Instant kon Kaba sagam mooy suñu secrétaire tey wax na lépp, ndax tey jii nee na jiite métti na trop, waaye nee na mbooloo lu mu bëri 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 dinañ xool ki gën a mag wala ki gën a doon xale, Yàlla suñu borom jiite ko, ndax jiit suñu borom moo koy sàkk si doomu aadama. Ndax tey jii ñoo ngi naan tey jii métti na trop, dund na lu ne, ndax tey jii boo xool ay xale yu ndaw di dundal seen bopp loo xamante ni parce que seen kii bopp yëpp seen moyen bopp la nga koy dundee, te noonu nga dundee noonu yow Kaba.
Déggoo li ma naan jiite bi ñoom ñoo nangu tey ku ci nekk ma gësam la. Moo ne tonton Aliou doo wax gars yi ñu ko dise, mu ne ma xam nga man mënu maa wax ak ñoom, yow yaa mën a wax ak ñoom. Madiou Thiam defal li, ñu ne ma yow yaa mën a wax ak moom. Babacar yow boo fa nekkul affaire bi ñoom maanaam dañoo ñëw jël lépp sëf ma ko ba pare oyofal ma yen bi. Ku ma ci ne Babacar lii da koy def, tonton Aliou damay wañ loxoom ne ko da ngay teg, da ngay cotiser, génnee cotiser teg, damay wañ loxoom mu indi. Madiou Thiam noonu, Babacar, xale jigéen ñi bàyyiwuma kenn. Ku ma ci ne carrément lii ngay def du càgg ne bëgg a def loolu leen ko force, mais dañ may nangul ci jiite bi ma ñoom jiite bi ñu ma ji bi ñu nangu ma jiite leen moo tax. Mais sant Yàlla di ñaan xëy na projet kii yi nu mu tuddati sponsor yi ñëw jàppale ñu, xam nga dimbali ñu tamit ci luñ nekk, parce que da koy laaj mbir boo ciy nekk te sponsorisé wuñ la pour nga dem ak sa moyen bopp day xaw a difficile. Ñu ngi leen di ñaan nag di leen woo ñu ñëw, bonne volonté yi yëpp ñu ñëw jàpp ci Xodere TV, jàpp ci Goney Gunaas, parce que soxla nañ ko, soxla nañ ko torop torop.
Kaba dañ koy la instant kàddu bu mujj si wàllum tey jii si émission bii nii, di ko ñaanal ndax tey jii nii nekk na koo xamante ni jiite nañu, ndax xam naa su après émission bi dinaa si wax gars yi, ndax Kaba Daniel moom daal lan bëgg a xam.
Ah, sant Yàlla di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñuy dëkkandoo, xam nga kenn du ñoom, parce que kenn du mère Thiam. Woo ay waay mère Thiam, mère Thiam bu ñu baalul ak kenn du ñu baal. Mère Thiam fatt nañ ko, mère Thiam sonal nañ ko, mère Thiam lëjal nañ ko, lu ñuy def kër mère Thiam la ñuy def. Sama yaay nag waxaale ma ko, moom lu ñuy togg damay ñëw jël gazam bi togg. Moom daal moom ñoom bu ñu leen fayul ak parents yi bu ñu leen fayul kenn duñu kenn bu ñu baalu kenn duñu baal. Parce que da ngay gis ku war a jël kopp dem jël kopp yaayam ñëw, mère Thiam waxaale ko këram moom dañuy salteel tilimal, xam nga, mais du wax bu ñu gisul sax mère Thiam dañuy nam tellement que ambiance bi ñuy def ci kër gi. Kooku bu ñu baalu kenn du baal, kenn duñu baal. Kontaan naa ci seet si bi ngeen ñu seet si, kontaan naa ci xale Gunaas, kontaan naa ci Xodere TV, parce que lii mooy nit di la mën a jëriñ moroomam, parce que amaana bu ñu amul woon benn link bi wala bu ñu mel woon neen ñi doo leen sañ ñëw tàllal ñu micro di ñu laaj ñu dundee koor gi, nu ñuy dundee askan bi ak ci lu ñuy nekk. Di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi te di baalu ñëpp àq, di leen baal àq, di Yàlla di ñaan Yàlla daal defal ñu, xam nga, tawféex ak taysiir, xam nga.
Yàlla mottali lépp daal, incha Allah.
Waaw Kaba, kon kontaan nañ si Kaba mi nga xamante ni tey moo nekk suñu secrétaire, nekk suñu lépp. Ndax tey jii bu nee Xodare rek presque fi lañ ko fekk, ndax tey jii moo ñu yaatal. Te bu neexoon danaan ay ndaw ngeen, ñun ñoo leen fi jiitu wala tey nangam sangam, mu ñëw rek yaatal ñu. Nee na comme tey bu neexee danaan Kaba comme géej, ku ñëw mun nga dugg sangu ba tooy doo yàqal sa morom. Àdduna daal noonu la. Instant yi nii man moom yaakaar naa ñi ma xàmme nan ma si lépp, ndax man mi ñëpp xam ne si nijaay sax lan may gën ëpp leen may wax. Ndax tey jii nii Yàlla suñu borom def na ni génn nañ loo xamante ni commencement ba fin gars yi dañ naan ma yow lu tax bokkoo si épisode yëpp, bokkoo si épisode yi, bokkoo si épisode yi. Fekk booba xam nga rek Yàlla suñu borom dafa def ni boobu nekkee si ay ndaw day séeréer la ak tëgg rek ak pël. Tey jii Kaba fu ne la may fekk, fu ne laa koy fekk, damay toog benn heure bi di ko jàpp kaañ, di ko tooñ, di mbalagante. Waaye tey jii Xodare moo mel nii, ndax nee nan tey jii li ma wax sànq rek, mënoo dem ba géej yóbbu mbooloo nga ni diw yaay sangu, diw du sangu. Épisode yu bëree bëri ñoo ngi ma siy laaj lu tax nijaay bokkul, nijaay bokkul. Waaw, waaye tamit boo jiitee ay nit bëgg ni affaire yi da nga ko bëgg a jël def ko, dañ naan ak kon diw bëgg ñoo jiite, dafa bëgg a feeñ. Kon tey jii dund nañ daal lu ne, te tey jii tey def na lu ne. Tey jii ñoo ngi ñaan daal suñuy waajur yi, suñu waajur yi nga xamante ni tey mun nee na tey wax leen lu ay ñaanal ñu gudd fan wér. Ndax tey jii boo nee mère Thiam ni mère Balde, tey jii diggante pël tëgg mère tey jii te parce que xamante nan ndax théâtre, xamante nan ndax yaatal bi. Mère Thiam moom man mii doon sama yaay sax war naa dem baalu ko, ndax tey jii nii nga am sa doom mu nekk si yenn milieu, mu ñëw am sañ-sañ indi ay mbooloo, ñëw toog si kër ga yàq, ñëw def lu ne, mu ñëw mun ñoo dékku. Kon man maa war a njëkk a dem di ko baalu àq, te di ko baal àq tamit ndax suñu yaay la. Di nuyu mère Balde dem, ñoo ngi koy baalu àq, di ko baal mère yi nga xamante ni ñëpp. Yaay Babacar dama ko yëpp, ndax nee nañ dem nañ sax bu demee démb rek buñ jógee répété dañ ñoo laaj ndax yéen da ngeen a yàgg see, ndax yemante bi tey buñ toogee doo xam kii ma mag ak kii ma magul. Kon daal instant yi nii ñu ngi si yeneen kii, war na doon seeti Soda, war na doon seeti Saliou Faye, te ñoom ñëpp bokk na si affaire yi. Te nee nañ affaire yi nen la rek.
Neen la moom, neen la.
Mun ñu koo baxal, mun ñu koo kii, dañ ko am mayonnaise ku ne ñëw capp.
Ku ne ñëw capp.
Kon boog Saliou Faye dina ñëw capp, Soda ñëw capp,
keneen ak keneen ñëw capp.
Dañuy ñaanal ñi nga xamante ne bëgg nañoo kii, nañ ñëw jàppale seen bi abonné, ndax ñun abonné rek lañ am.
Abonné lañ am, surtout loolu.
Ndax tey jii nii ay ndaw dëkk Gunaas, te dégg na Gunaas yi fa am. Bu nee Gunaas rek gars yi dañ na yaakaar ni Gunaas lu bon la, bu nee Gunaas dañ yaakaar Gunaas loo xamante ni Demul.
demul.
Ndax tey moo Gunaas am na foo koy waxee dañ naan ay bande dafa ne. Bu nee Gunaas ne ay agresseur, bu nee Gunaas, Gunaas day mbënd ma, bu nee Gunaas, Gunaas dafay yàqu taq-taqee. Pourquoi ñun Gunaas, ñun ñu fi dëkk xam nañ Gunaas yi fa am. Ndax tey jii boo doon dem, boo xëyoon 6 heures du matin dem taxaw si arrêt wala 5 heures du matin, xale Gunaas wala xale gi ngay gis rek ñu dem liggéey. Tey jii ñoo ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñoo nekk si gox bi, chef de quartier yeeg mooy maire yeeg ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla def suñu borom ñu am ay ndomba tànk si suñ koñ bi, ñu ñëw jàppal waa Xodare, ndax ay ndaw lan. Nee nañ tey ji boo fekkee oto bu paan wala peut-être ba wàcc, dan naan la may ñu loxo ñu puus, buñ tàkkee ñun waa koñ bi lan tàkkal. Kon daal ñoo ngi ñaan ñëpp Waaw, instant yi ñoo ngi gërëm daal suñu secrétaire bu baax muy Kaba.
ñëw fekk si.
Kaba moom man maa ngay man daal ma ngay ñaanal rek.
Maa leen di gërëm.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko suñu borom defal. Bëgg nañ balaa déwén wala déwén fekk mu nekk kër jëkkëram, dañu toggal soos ñuy ñëw. Mooy loolu.
Soos rek ci nam ndax dëgg la.
Soos.
Dëgg moom loo ko toggal baax na. Mère Thiam maa ngi ñëw, mooy loolu.
Waaw, instant yi kon bis kanamee naa ñëw jël samay néew
Mais ndewinal lan? Da ngeen maa war a jox sax.
Instant yi nii Ndax instant yi
ñu fekk si biir liggéeykaay. boo leen ñëw xoolee daa war a am lu mu làmb, tontu Aliou wax leen.
Xam nga Xamuñu ñun daje, xamuñu ñun daje la ñun dese daa bëri, ndax dese nañ tontu Aliou, dese nañ ay ñoom Sali Faye, ay ñoom Soda, ñëpp Yàlla suñu borom daal bool nañu daal si mayonnaise bi leen bokk.
am lu mu làmb jox bokkal nit ñi. Ayca.
Instant yi ni kon si beneen kii daal ñu xool nan la koy doxalee. Kon Na dem seeti Sali Faye.
Kontaan ci yéen.
Sali Faye